Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
الحمد لله البديع الأكرم، وصلاته أبدا على الماء الكريم. الحمد لله البديع الأكرم، وصلاته أبدا على الماء الكريم. للمصطفى بهر الندى ليس العدا أهدي صلاة مع سلام المحكم. هذا النبي المنتقى ما لم يكن لمفضل عند الحكيم الأحكم. مد البديع جماله لمحمد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ni naka jekk da ngeen a ànd ak seen télévision As-Samadiyya TV, waaye tey jii macha Allah mbokk yi ñu boole ci Bichri TV. Mbokk yi, xam ngeen ni at mu jot ginnaaw boo xamante ni Serigne Cheikh Saliou Mbacké, yal na Yàlla guddal aw fanam, wéral aw yaramam, waaye yokk leeri sunu sang bu tedd bi nga xam ni damaa wax ni mooy junjub Serigne Touba bi mu waxal ni lin xaadatal ujuru wal masaalixi bi tay wal jas bi wa inni saalixu. Serigne Saliou Mbacké, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas nu ci barkeem. Mbokk yi, nun ñi ay ndaw yëpp war nañoo santaat lool Serigne Touba ci boole gim nu boole ak Serigne Saliou, ngir Serigne Saliou moo waxal ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba defan ca mag ñi. Mbokk yi, kàddu Serigne Saliou googu moo tax mbooloo mi foo xool ci àll bi di leen séen, ñu bàyyi seeni yitte, bàyyi seeni liggéey, bàyyi liñ doon def lépp ngir bëgg a dugg ci yërmande Serigne Saliou jooju nga xam ne daa waxal ne daal ki ma jaaxal mooy ki demagul xel koom, waaye bu ma wóoral ni ñëpp dem nañ fa, liggéey boobu mën naa koo dakkal. Mbokk yi, ñu ànd ak Serigne Cheikh Saliou nag jógewaat démb Ndakaaru ak ci goxi Sénégal yëpp ñëw fii ci Xelkom. Yaar yooyu mu boole mooy xelakum koom, yàlla na ko sunu borom subhanahu wa taala boole defal. Mbokk yi, ay tool a ngi yoo xam ne kenn ku ne bu fiy ñëw su ma neexan ma barkeeloo baytu Serigne Touba bi mu waxan tanazaul mawtu maan wal kullu minhum sajua. Ñoom nag dina wutaleeg ñoom, ñoom dee lañ doon xëccoo, waaye fii nag kenn ku ne day xëccoo aw yiw, kenn ku ne la mu gën a baax la lay indi. Ñu jóge ci ay dëkk yu wuute, jóge ci ay tund yu wuute, waaye jóge ci ay daayira yu wuute, waaye jóge ci ay mbooloo yu wuute, kenn ku ne la mu gën a baax le mu indil ko Serigne Saliou Mbacké. Mbokk yi, kon insha allahu taala ren jii di édition 2023, dëppoog démb di départ bi muy le 24, tey ñu nekk ci le 25. Noonu la ñuy fas yéene àndal ak seen télévision yi nga xam ni damay wax ni télévision yi ngërëm la, ndax ku ci nekk kenn du la gis ci lu naqari Yàlla. Saa su ne yaa ngi wane liggéeyu Serigne Touba bi, rawatina nag Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Bi mu ñëwee daal di jëfandikoo al i'laa kalimatullahi al ulya, daal ne liggéey bu mu laal suuf nañ ko yëkkate ca kaw. Loola waral ñaari télévision yi ku ci nekk jëmbat nga sa for sa fulla ak sa ngor, daal di muñ lépp loo xamante ne luy yàq la, waaye lépp luy taaral, lépp lu baax, lépp luy yéwénal dundu nit nga fexe ba taxaw ci. Loola waral ñu ñëwal leen fii ci Xelkom. Incha allahu taala bu ngeen ñu toppee dara du leen ci um. Xam ngeen ne nag dañuy boole jëri, di ngeen ko gis suñu image, bàcc. Xam ngeen ni bàcc moom jeex na démb daanaka, waaye tey dañuy boole jëri for gerte ko mbokk yi ni ñu koy defee, waaye duñ ci yam. Dajale naaf yi mooy mbooloo yi ngeen di gis ñu gàddu ay saaku ak a dem ak a ñëw ak camion yi, waaye dajale gerte daal di koy yóbbu fa ko sëriñ bi bëggee. Kon mbokk yi, incha allahu taala bu ngeen àndee ak ñun pàcc pàccaan yooyu yëpp di ngeen ci ànd ak ñun, waaye dinañ leen wanale ak ñi nga xam ne ñooy jëwriñu liggéey bi incha allahu taala.
جميعهم وسجاة المختار موجلة الكمين. هدي النبي يا الهدى جميعهم وسجاة المختار
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, noonu ñu leen ko waxe woon ba tey noo ngi fii ci Xelkom. Ni ñu leen ko waxe woon rek, gis ngeen mbooloo mi fenn fu nekk jóge nañ fa, fe daje nañ fekk ay mbokki taalibe. Xam naa kon dañ leen di tàllal sunu micro rek, laaj ko nan la tudd ak fan la jógee ci goxi Sénégal ak nan la gisee liggéeyub Serigne Touba bu kawe bii nga xam ni waxtu bu nekk day mel ni saa su ne mbokk yi kenn ku ne yaa koy gën a bëgg sa morom. Sëñ bi, noo tudd ak fan nga jóge?
Mame Mor Fall laa tudd, maa ngi jógee Richard Toll. Richard Toll laa jógee, waaw.
Sëñ Mame Mor, ban yëg-yëg ngay am boo ñëwee ci tool yi Serigne Saliou Mbacké yi di Xelkom?
Yëg-yëg bu doy waar, yëg-yëg bu yéeme lool, di kontaan lool ci yu mel nii, ndax xam nga boo nekkee ci bërëb yu sori yu mel nii doo ko am. Moo tax ren ñu mobiliser sama gars yi yëpp, foofu lañ jógee, ñu jógee Richard Toll ñëw fii bu barkeel ci liggéey bi. Mais bi ñëwee yëg nañ yëg-yëg boo xam ni wax dëgg Yàlla gën nañ ko yëg lool, te jàpp naa ne fii lañ ko mën a amee, fii ci bërëb bu sell bi. Ñi ngi am yëg-yëg bu kawe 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 boo xam ne mënuñu ko awee lu toll Sëriñ Saliou yi nga xam ne ñi ngi fi yaakaare barke, ñi ngi fi yaakaare ak njëggal, ñi ngi fi yaakaare ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Kon jàpp na ne fii nii bu ñu fi ñëwee bàyyi suñu yitte ñëw fii, dañ fay yaakaar ñëw ngir ñëw liggéeyal Yàlla, liggéeyal sëriñ bi pour mën fay am ngërëmal sëñ wala fayu Yàlla.
Ndax daayira ngeen fi ñëwee wala ci yëg-yëg ngeen fi ñëwee?
Waaw, ñun nag yëg-yëg lañ fi ñëwee, ndax daanaka ñii ñëpp ay liggéeykat lañ man, waaye kenn ku ne nga am sa liggéey, mais dañoo jël oto bu ndaw pour mën a ñëw fii bokk ci liggéey. Mais bi ñu ñëwee am nañ suñu mbokk taalib yu ñu fekk fii ndaamaat yoo xam ne ab daayira lañ, ñoom lañ mujj àndal pour ñëw fii ci dal.
Jërëjëf mbokk mi, noo tudd ak fan nga jógee?
Maa ngi tudd Baye Ndiame jiite, jóge Richard Toll. Maa ngi sant bu baax ci teew gi ma teew Xelkom. Xam naa ne ba ma fi gëjeeg léegi yàgg na, depuis 2006 ba léegi, waaye wax dëgg fa Yàlla Xelkom gi ni ma ko gisee ak ni ma ko yaakaare woon, wax dëgg Yàlla kawe na sama njort, ndax boobu ba léegi liggéey bi ma fiy yëg, maanaam fa ma nekk sax liggéey boobu yëguma ko fa. Di santaat Yàlla bu baax ci teew gi ma teew Xelkom, di santaat sëriñ bi, santaane liggéey bi. Dëgg Yàlla boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey bi te ñu ngi koy sellal di ko taaral comme ni mu ko bëggee, ndax biñ jógee Richard Toll ñëw fii dara taxuñoo jug lu dul liggéeyal sëriñ bi, ndax liggéeyal sëriñ bi moom boo ñëwee ba Xelkom moom jàpp naa loolu rek moo la war. Di sant Yàlla, di ñaan Yàlla di ko fekke ay at yu baree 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 bari, di ñaanal sëriñ Seex mi nga xamante ne moo ko santaane, Yàlla bàyyi ko fi mu gën koo kàttanal ba ñu gën a ànd ak moom ci liggéey bi. Am na solo lool lool lool, di sant Yàlla bu baax ci liggéey bi. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon gis ngeen ko, ñooñu ay mbokki taalibe yoo xam ne ña nga jógee fële ca Richard Toll, indi seen yëg-yëg, waaye indi li nga xamante ne mooy pas-pas bi nga xam ne am nañ ko fii ngir liggéeyal Serigne Touba. Kon mbokk yi, du ngeen deñ di ànd ak seen télévision As-Samadiyya TV insha Allahu taala ci ni ma leen ko xewal. Xam naa du ñàkk wax naa ko, l'islam naka jekk fu góor gu baax jigéen ma nga nekk, jigéen ju baax ma nga fa. Du ñàkk ñu tàllal sunu micro kenn ci soxna yi, moom it mu wax nu yëg-yëg bi nga xam ne am na ko ci digganteem ak Serigne Saliou Mbacké.
Man maa ngi tudd Dagga, jóge Mbuur, ñëw fi bu liggéeyal sëñ bi, moo ñu fi indi.
Ban yëg-yëg nga am boo ñëwee ci tool yu mel nii nga xam ne góor ak jigéen, mag ak ndaw ñëpp fi bokk ne, waaye kenn ku ne benn bëgg-bëgg nga am mooy liggéeyal Serigne Touba ak jariñ?
Ah, xanaa mbégte rek la ñu ñëwee fii à chaque fois suñu ñëwee, parce que dañuy kontaan si liggéeyal sëñ bi. Sëñ bi joxe ndigal pour ñu ñëw fii liggéeyal ko, liggéey bi set, ñu ñëpp ñu bokk ko. Sant Yàlla daal lañ ciy wax.
Lan ngay soññ sa morom yi nga bàyyi te tolloog ñoom génération?
Ah, xanaa ñu ñëw ci liggéey bi rek, ndax sëñ bi moom ñëpp la fi nekkal, te bu wootee ñu ñëpp a war a ñëw. Loolu laa leen di soññ.
Ban njariñ nga gis ci ñëw Xelkom?
Ah, chaque année daal ma gis ci tawféex. Chaque année ma gis ci tawféex, macha Allah, tawféex rek.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, saa su nekk ma di ci gis tawféex. Kon képp koo xam ne yaa ngi seetaan, na nga xam ne fii barab la boo xam ni ku fi ñëw rek gis tawféex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen mën cee jot.